Yamxu anil qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal muqassili an sawbi najasati. Day fekk xolub taalibeem bu tilim ba yegg ca dayoog tilim, fekk ruuxam gëlëm ci Yàlla ba xamatu cosaanam, mu fóot xolam ba mu yegg ca dayoob set, dindi ngal maalem ruuxam ba mu xam cosaanam, ndax dana ko fa delloo. Bihi wusulul abdi lil ixlaasi ruuxul xibaadati bi ixtisaasi. Ca xaalam boobu nga xam ne aalam la ci biir awaalim yi la sëriñ bi di rocci ruuxu taalibeem delloo ko fa, waaye nag fóot ko ba mu set nag delloo ko foofa. Tax Cheikh Moussa Ka ne Sëriñ Tuba di faj aajo ko xam lay mbóot, di seexal, di génne ruu ci tos kore jox boroomam. Waaye ba Cheikh Moussa Cissé ñëwee radiyallahu anhu, saahibil faydatul kubra, doon Sëriñ Tuba ci maqaamam, ñëw jëf-jëfi Sëriñ Tuba ci jaamu Yàlla yi. Lan mooy jëfi Sëriñ Tuba ci jaamu Yàlla yi? Mooy fexe ba woo nit ñi, màng leen ñoom ñëpp, jëmee leen ci péeb Yàlla bu sell bi. Na isil murabbi laa yuridu fil muridi illa al wusulu naajiyan min al maridi, lakin unaadi kullal bilaadi. Ñëw màng jaamu Yàlla yépp, yóbbu leen ci Yàlla, xamal leen seen borom. Ne lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jinaayi bila jalaayi. Yëgal na sama woote, bàyyiwut kenn, kullal ibaadi, jaam ñëpp laawoo, ilal imaadi, jëmee leen ci péeb Yàlla bu sell bi, bila jalaayi. Ne yaa ahlal barri, yaa ahlal baxri, wujuuli barri baxri saqaayi, qad faaka kabla qad bassa fatla fa durru walla wa nafu jaayi. Jëfi Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yi mooy woo jaamu Yàlla yi ñoom ñëpp, yóbbu leen ci péeb Yàlla bi, ci woote boo xam ne woote jafalaa la, amut kenn kum bàyyi. Lépp lu Yàlla bind rek te jaamu Yàlla war la rek, Sëriñ Tuubaa woon na la. Ne yéen waa géej gi, du saayir nag, géej gi Sëriñ Tuubaa di wax du géeju saayir. Yéen waa jéeri ji, ee yéen waa jéeri ji, ee yéen waa géej gi ak yéen waa jéeri ji, juuli barri, ñëw leen ci géej gi wala ñëw leen ci jéeri ji. Juuli barri ba pare ne baxaru saqaa yi, déggal bu baax lu muy wax. Yéen waa jéeri ji ak yéen waa géej gi, ñëw leen ci jéeri ji. Ci jéeri ji mooy baxaru saqaay, mooy géejug texe. Déggal li, xam nga ne lii du saayir, baatin la. Waaye baatin ba nag boo ko bëggee xam, toppal ka nàmp xaqiqaam, ka toog ci seesu xaqiqaam, mu xamal la ko, te mooy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Woote bii nag la doon ci Serigne Touba radiyallahu anhu, waaye mu am kollëre lool moom Cheikh Moussa, xam bu baax lu ko fi indi tagg fa maanta ba ko fi. Mu war maal mboolem njaboot ak Serigne Touba yi, képp ku toog rek. Sëñ Abdoulaye toog na wax ne man tool bi ma njëkk a jot ci toolub Serigne Touba, sëñ Moussa Cissé moom ko jox. Ba ko Cheikh Moussa yóbbulee toolub Serigne Touba ba mu ko bayaloon, dana ko ba ma toogee ba léegi tool bi laa njëkk a jot ci toolub buñ tuddee Serigne Touba, bay ko indi ko fi. Naka noonu ci Serigne Mouhamadul Moustapha, ci Serigne Fallou, ci Serigne Abdul Ahad, ci Serigne Abdul Xaadir, ci Serigne Salihu Mbàkke radiyallahu anhu, yépp mu topp mazharu Sëriñ Tuubaa bi, te mu doon mashar bu tedd, mashar bu kawe, mashar bu baax. Sàmm kóllëre gi foofu, waaye nag mu sàmm kóllëre rek baatin gi nga xam ne mooy askanu Yàlla bi Yàlla di laaj ëllëg askan woo wax. Xam nga Alxuraan ne fi saa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xafat mawaasinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum. Alxuraan wax na ko. Waaye moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu mu doon nit ku yéeme. Gis nga askan bee jógee ci Yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci Sëriñ Tuubaa yegg si moom ba mu ko téye ba mu dëkkër, def ci loo xam ne ku nit ñaar ñii ma lim yonent bi ak Sëriñ Tuubaa defu ko, teewut nag mu jokk masharu saayir bi, mooy feeñuwaayu saayir bu Sëriñ Tuubaa bi. Ku toog rek mag ci njaboot gi rek mu dalal defal la nga xam ne bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon loolu la koy defal. Ba ci Sëriñ Muhammadul Basiru ba dundam jeex ci mazharum saayiram, daal di tuxu fekki Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye fi ma toll rek mooy ci woote bi la doon Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Moussa. Ñu woo jaamu Yàlla yëpp yóbbu leen ci Yàlla, xamal leen seen boroom, ñu jaamu seen boroom ci jaamu goo xam ne moo dëppook jaamu gi Yàlla gërëm. Jaamu gi Yàlla gërëm nag mooy jaamu ki nga xam ne jaamoom gi ànd na ak xam, jaamoom gi ànd na ak xam, benn réer nekkut ci. Waaye loolu nag jar naa leeral. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala nit lay gërëm, léppam daa di am ngërëm. Su gërëmu nit dara du baax ci nit, daraay nit du baax. Loolu Alxuraan moo ko yaxal, moo ne yaa ayyatuha nafsu mutma inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yow bakkan bu dal bi dellul ci sa boroom. Te Yàlla bakkan bi mu wax ne moo dal, am na ñetti xeetu bakkan yu ko jiitu. Ba pare mu door a ñëw ci mutma inna, Yàlla tëb ñeent yee wax ak juróom bi, wax ak juróomeel bi. Wala boog am na juróomi bakkan yu jiitu, Yàlla daa di wax woo juróom benneel ba. Da ko yow bakkan boobu dellul ci sa borom ndax Yàlla gërëm la. Kon Yàlla nit lay gërëm, Yàlla nit la bind. Kon nit lay laaj, nit la liggéeyloo, nit lay laaj. Yàlla du laaj jëf, ndax jëf moom daf fi toog rek dañ koo jëf. Kon Yàlla borom jëf ji lay laaj, ndax Yàlla nit la jëfloo, nit la sant, nit la waxal, nit la dénk amaanaam gi. Kon Yàlla nit lay laaj. Nit kooku nag mooy làq ngërmande ak Yàlla, lépp lu mu def rek Yàlla gërëm ko. Waaye bu nit baaxut daraay nit du baax, bu nit baaxut jëfi nit du baax, waaye bu nit baaxee rek ay jëfam yëpp baax. Moo tax nit bu ko Yàlla gërëmee gërëm na léppam, waaye bu Yàlla sàññi nit léppam sàññee ko na baaxul, Yàlla du ko gërëm. Te ku Yàlla gërëmut ku nekk ëllëg kër tedd nga ak Yàlla gi doo ci dugg, waaye Kërug sàññeek Yàlla gi moom ñeel na la. Alayhim rabbuka sawta adab inna rabbaka la bil mirsad. Alayhim rabbuka sawta azab, ndax inna rabbaka la bil mirsad. Yu'rafu al mujrimuna bi simahum fa yuqasu bi nawaasi wal aqdam fa bi ayi alaai rabbikuma tukazibaan. Gis nga wàccuwaay yii, wàccuwaay sàññek Yàlla la, mooy ñi Yàlla pine rek ñoo fay dem. Yu'raful mujrimuna bi simahum. Yàlla nee na kàccoor yi mandarga biñ leen xamee, yu'raful mujrimuna bi simahum, Yàlla nee na fa yuqasu bi nawaasi wal aqdaam. Yàlla nee na dañuy takk seen baat yi ak seen dëggu yi. Lu tax mu ne fe bi ay alaa'i rabbikuma tukazibaan. Mboolem xéewali Yàlla yi rek, bu mu ci xéewali Yàlla yi dañ ko weddi. Xéewali Yàlla yañ weddi nag mooy ña woote woon wooteel Yàlla, mooy woo jaamu Yàlla yi yóbbu leen ci Yàlla lañ weddi. Waaye xéewali Yàlla saayir yi nii, bu fekkee dund gi, ma alal ji, col gi, ma dëkkuwaay, waruwaay yi, lii weddi ko taxul Yàlla mbugal. Ku ko weddi ku nekk wan ko gannaaw, ku ko wan gannaaw sa dund naqari. Waaye xéewal gañ weddi mooy xéewalu maarifatu billahi, kaka Yàlla jox ñu weddi ko. Inna lasina kafaru wa kaddabu bi ayatina. Ñi nga xam ne dañoo weddi xam Yàlla, fenloo suñ aay yi, mooy ñi fenloo ñi woo jaamu Yàlla yi pour yóbbu leen ci Yàlla, mooy ñu fenloo ki leen di woo yóbbu leen ci Yàlla. Ku taxaw na Yàlla kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, xamal leen Yàlla, yeggale leen ci Yàlla, wan leen Yàlla, ñu ne ko déedéet, Yàlla kenn du ko gis, kenn du ko xam, kenn du ci yegg. Ne la seen kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaa'ikum asxaabu naar. Ñii ñooy gaay safara yi. Waxaan na inna lasina kafaru wa kazzabu bi ayatina sawfa nuslihim naara kullama nadjat juluduhum badalna juluduhum xayran, badalnaahum juludan xayran. Ñi nga xam ne dañoo weddi xam-xam Yàlla, fenloo ñi leen di woo yóbbu leen ci Yàlla, Yàlla nee na xelsat naa leen di lakk. Sawfa nuslihim naaran, danaa leen lakk ci safara. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan xayran. Waxtu woo xamee ne nii seen der yi lakk naa ko ba mu xam, Yàlla nee na ma saaseen leen beneen der. Gis nga, alayhim rabbuka sawta azab. Dëgg-dëgg Yàlla moo xarañ. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan dëgg-dëgg xam-xam bi mooy li nga xam ne mooy leeral alquran, mooy li nga xam ne mooy leeral sunna, mooy li nga xam ne mooy leeral waxi góor Yàlla yi. Gis nga waxtu maarifa tàbbee ci yow rek, da ngay gis mu leer naññi, aaya bi leer naññi. Waaye moom Cheikh Moussa mu ñëw woote boo xam ne mooy woote la yonent yi woote woon, saxaaba yi donn ko ci yonent ya, awliyaa yi ñëw jaar yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba Sëriñ Tuubaa jooy leen na aaxin ala faqadi saadaati tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati. Maa ngi jooy sang yi nga xam ne, maa ngi jooy ngir ñàkk sang yi nga xam ne tariqatuhum tariqatul Mustafa, seen yoon mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy ngën ga mbindeef. Ba mu ñëwee doon Sëriñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, woote la Sëriñ Tuubaa woote woon, te mooy fexe ba jël jaamu Yàlla yi delloo leen ci seen borom, ba kenn du am cër ci ñoom ku dul Yàlla. Duñ bàyyi xel ku dul Yàlla, duñ gëstu ku dul Yàlla, duñ gis ku dul Yàlla, duñ yëg ku dul Yàlla, duñ tudd it ci seen làmmiñ ku dul Yàlla.
Ne man jaamu Yàlla laa ilaha illallah rek moo ma ci doy, te it laa ilaha illallah mooy jaamu Yàlla, te laa ilaha illallah moom lañ yónneen yonent yi alayhi salaatu wassalaam, moom rek mooy jaamu Yàlla, moom laa ilaha illallah. Waaw, moom rek mooy jaamu Yàlla. Wax Sëriñ Tuubaa ne laa ilaha illallah dëbu naafikiina, waaye wa humdatu saalikiin wa xuddatu saa'iriina wa tuxfatu saadiqiina wa miftaaxul jannati wa miftaaxul ulumi wal maani. Waaw, na fàggu lu ma dundee mbay rek ma ci doy, waaye Sëriñ Tuubaa rek ma ci doy. Te lii la yonent Sëriñ Tuubaa waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba Seex Faal di jaayanteeg moom, wax ko ne ko man ki may seet su ma fekkoon sax mu wane gannaaw, maanaam mu wuy ju suñ borom ba melam ba danaa fa liggéey ba am lu may sàkku ci Yàlla, ba sama aajo ci Yàlla faju. Mu ne ko sa jaayante gii de mi ngi may fàttalil sama jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Su ma ko fi fekkul woon ba melam ba danaa fa liggéey, danaa fa liggéeyal Yàlla ba sama aajo ci Yàlla faju. Waaye moom it Cheikh Moussa jaayante gii la jaayante woon nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mu ni bu Sëriñ Tuubaa xaajoon yoonu boppam sax ma topp ko. Lii amul kenn ku ko mos a wax. Gëm Sëriñ Tuubaa ne bu ma fekkoon Sëriñ Tuubaa xaaj yoonu boppam sax ma topp ko. Te mu dégg diina lool moom Sëriñ, moom Cheikh Moussa xam diina lool, xam goo xam ne ak dégg goo xam ne lottal na mbooleem koo xam ne mos naa wote. Gis nga ba ko ulamaaw yi di laaj, yow ci wan yoon nga ne? Mu ne man ci yooni murid laa ne. Ba gaay na ah, mu ne leen ah, maanaam mu ne leen ci yoonu Sëriñ Tuubaa laa ne. Ba gaay yi nga seen bopp na ah, mu ne leen Sëriñ Tuubaa sax amut yoon, yonent bi moo am yoon. Gaa yi dëggal li mu wax, xam ne moom Sëriñ Tuubaa def ne woon, te loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax: lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahu qaraahu sunnatahu garraahu inni ahmadu. Lii la waxoon moom Sëriñ Tuubaa. Ba gaa yi dëggal mu ne leen Sëriñ Tuubaa sax amut yoon, yonent bi moo am yoon. Ba gaa yi dëggal mu ne leen yonent bi sax amut yoon, Yàlla moo am yoon. Inna lasina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Xoolal rek dégg-déggam ak ñawam ak fahmum ci alquran moom Cheikh Moussa lottal na mboolem ku mosa woote. Bam na ci yoonu Sëriñ Tuubaa laa, ñu ne ko waaw waaw kay si sa, mu leen Sëriñ Tuubaa sax amul yoon, ci yonent bi moo am yoon. Ñu ne ko waaw waaw dëgg la de, mun leen yonent bi sax amul yoon, Yàlla moo am yoon, ci yoonu Yàlla laa ne. Waaw, yoon yi nag taxut a jug kenn, yoon yi jaaruwaay la rek. Yoon woo gis dafa am fu mu jëm. Bëgg yegg nag fa mu jëm moo la tax a jaar si yoon yi. Kenn moomu kii nag, ki bëgg a dem rek ko moom, du yoonu kenn. Ki bëgg a dem rek moo moom yoon yi. Moo tax murito, tijaano, xaadir, ki bëgg a dem rek la, waaye ñëpp fañ jëm mooy Yàlla. Ci jëmm Yàlla ji lañ jëpp jëm. Yoon yi nag lañ amal tur rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ñor mi ba mu ñëwee def ne muridullaahi, ku na ma dem ci Yàlla. Moo tax tariqa boo mën a jël rek lam na ci biiram. Tijaani fuñ na ma dem ci Yàlla, xaadir fuñ na ma dem ci Yàlla, laay na fuñ na ma dem ci Yàlla, saasali fuñ na ma dem ci Yàlla.
Naka noonu ba tarixa yi jeex, rafaa yu ñoom ñëpp ci Yàlla. Sëñ Tuubaa mooy dëgg dëgg góor la, kii mooy rijaalullahi nag, mooy góori góor ñi nag moom Sëriñ Tuubaa, xaadimul xadim, xaadimul Mustafa. Waaye gis nga bam waxee lii na man Yàlla Sëriñ Tuubaa amul yoon, ñu ne waaw, mu ne déedéet, sëñ Yàlla yonent bi moo am yoon, ñu ne waaw, mu ne yonent bi sax amul yoon, Yàlla am yoon. Alxuraan wax ne inna lasina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Aka gaa yi nga xam ne weddi leen xam Yàlla, wa saddu an sabilillahi, ñu won gannaaw yoon Yàlla. Ki doon woote kan la? Yonent bi alayhi salaatu salaam la Alxuraan wax. Waxut wa saddu an sabili rasulillahi, waaye wa saddu an sabilillahi la wax. Waxut wa saddu an sabili rasulillahi de, wa saddu an sabilillahi la wax. Waxaa ne wallazina jahadu fiina la nahdiyanahum subalana wa inna Allaha lama al muhsinin la Alxuraan wax. Xoolal rek, muy dëggal rek li Cheikh Moussa di wax. Moo tax ma ne fahmoom ci diine lottal na mboolem fahmu yi. Fahmoom ci diine lottal na mboolem fahmu yi. Cheikh Moussa kenn du moom. Faridu dahrihi wa ajibu zamanihi. Kenn la ci jamonoom te mooy kéemtaane jamonoom ci diine ji, kenn mosta mel ni moom radiyallahu anhu. Waaye moom nee na loolu dañ koy wax rek, waaye Cheikh Moussa dundam ci dundam la wax ne Yàlla gërëm na ma te muy ma gërëmee ci laa ilaha illallah. Kon na ngeen ko jàpp ndax moom la, moom la de. Gore lool nag ci diggante jaam ñi ak seen borom, warut mukk Yàlla ci jaam ñi. Gis nga ndigal li jógee ci Yàlla jaar si yonent bi ñëw ci Sëriñ Tuubaa wàcc ci moom, ndigal loolu gis nga Alxuraan daf ne inna lasina, Alxuraan daf ne wa afu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Gis nga wax ji ki Yàlla wooteloo, ki am ndigalal woote daf ci am wàll, ñi ñu wooy dañ ci am wàll. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Yéen woote kat yi, fexe leen ba kóllëre gi dox seen diggante Yàlla ci jaam ñi na ngeen ko matal. Waaye yéen jaam ñi it na ngeen matal kóllëre gi dox seen diggante ak seen borom, te ngeen mooy ngeen fexe ba yegg ci seen borom bi leen bind, xam ko, jaam ko. Waaye yéen ñi woote it fexe leen bu leen wor ku leen wooteloo ci jaam ñi. Moom nag ba mu ñëw warut Yàlla ci jaam ñi, xamlewut santam, xamlewut turam, xamlewut ndeyam ak i baayam, xamlewut ay askanam. Moo tax ba mu ñëw mu dàq yëpp, woote lu ma Mbàkke, woote lu ma askanu Siise, Yàlla laa wooteel. Déglul bu baax, woote lu ma askanu Mbàkke, mu jël ñooñ moom footee côté. Woote lu ma askanu Siise, ñu féetee côté. Naka noonu tam woote lut beneen askan, woote wut sax jëmee ci dafa ñëw rek nag kay ka gaaya wooteeloon, ka yonent yi wooteeloon laa wooteel. Sëriñ Tuubaa wooteel ko, kooku laa wooteel. Te loolu ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Ba mu ko wootee nag, ba mu ndigal la ko Sëriñ Tuubaa joxoon, dat ba ma nga tombeeg ñetteelu fanu koor, mu yëkkati woo jaamu Yàlla yi ña ko gënoon a jege, al aqrabu awla. Te loolu it la Alquran wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa ansir asirataka al arabin wala aqrabin, wa andir asirataka al aqrabin waxfid janaaka liman ittabaaka min al muslimin. Loolu Alquran wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ndigal la yegsee nag, mu daal di woo jëkk gën a jege ci askan ak jëmm Mu woo leen, wax leen li ko Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa wax loo. Ñay nangu keroog nangu, ñay bañit bañ. Mu dëppook la Sëriñ Tuubaa defoon keroog ba mu wootee tas daaray baayam ja ngir jëfee ndigalal Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yoral sa jaam wala yaral sa ñoñ, yaral sa àndandoo yi ci yittewoo jëmmi seen borom ji ak ay meloo ma ki turam ak jaamu ko, xam ko, xam ko, jaamu ko. Waaye bu leen yar si njàng njàng la rek. Kerek ña bañ bañ nañ dëddu Sëriñ Tuubaa dem, ña nangu kerek lañ jaayante. Sëriñ Adama Gueye ak ña mel ni moom, Sëriñ Daara Xasan Njaay ak ña mel ni moom. Fa balaa maam Cheikh Fall Baabul Muridin di yegsi di ñeen fukkeel bi taxaw taxawaay Seydina Omar. Waaye nag wuutee nañ nag ay feeñuwaay nag, ndax kee ma nga feeñ ca wilaayatu moom, kii ma nga feeñ ca xilaafatu, kon wootee nañ feeñuwaay. Waaye la daran Sëriñ Tuubaa ca wooteem rek mu dal ko, mooy ña gënoon a jege Sëriñ Tuubaa ci mbokk tàmbali koo xeex ba Sëriñ Musaa Ka woy ci woyu daw yaram. Moom it ña ko gën a jege it ci mbokk xeex ko. Waaye mu ne leen man daaru gii fi laa wootee, fii la sama woote di matee, du ma gàddaay mukk, du ma génn. Bopp bi fokk yóbbu ko de, matal dem rek, matal dem rek, matal dem rek. Képp ku mas a woote rek génn nañ la ba mu des moom, wala boog moom bokk na ci nga xam ne génnuñ. Loolu mooy wax ci gën a maandu. Di góor gu am fit, njàmbaar, xam amaana bi ko Yàlla jox te warul Yàlla ci jaam ñi. Li ma doon wax, da ngay gis ku topp Cheikh Moussa Cissé 20 at ak nangam, boo ko laajee yaay Cheikh Moussa nu mu tudd xam ko, way juróomu jigéen xam ko. Mamor Xorojo moom di nga ko xam ndax moom way juróom góor, te lii tax nga xam ko mooy seexal gu ko Serigne Touba seexaloon, bokk gi mu bokkoon ci seex Serigne Touba yi. Doo xamit ay maamam. Man mii di wax xaw ma maamam Cheikh Moussa nu mu tudd, xaw ma sax way juróomu jigéen nu mu tudd. Soo ma ko laajoon du ma sax xaw ma ko. Li tax mooy sàmm amaana gi ko Yàlla jox ci jaam ñi, fexe ba jël xam-xamu Yàlla def ko ci jaam ñi, xolu nit ñi wéet, maanaam def ci xolu nit ñi maarifatu billahi, def Yàlla ci xolu jaam ñi ba dootuñ gis, dootuñ xam, dootuñ yëg, dootuñ jaamu ku Yàlla. Lii rek moo doon yitteem. Daan na wax ne li may bégloo ci sama taalibe mooy ma dem ba yëg ne li ma ko jox yëg na ko, waaye du alal ju mooy jox, du sukkal, du raamal, du bayal, du dara, du lu may jox, du fu may tegit nag. Naa yëg ne man xam-xam bi ma toppee jot na ci rek, loolu rek moo may bégloo ci sama taalibe. Radiyallahu anhu. Ci dëgg-dëgg mooy góor, mooy ka nga xam ne jëf na la Yàlla waxoon, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Alquran fa wax na ne fa amal yatima fala taqhar, waaye wa ama saila fala tanhar. Kii de moom wa ama saila fala tanhar. Wallahi ña demoon di ko laaj Yàlla dàqut leen, gëddut leen. Jirim ya ko toppoon nit amut ci kenn koo xam ne jooy nga ndooy ndey wala bàyyi, déedéet. Amal yatima jirimi fala taqhar. Jirim ya ko toppoon moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, bañ yeggee ci moom ba saafuwanteeg moom, jooyuñ tudd ndey, jooyatuñ bàyyi. Waxuma bàyyi saayir jëkk, waxuma ndey saayir nag, waxuma jirim ak saayir, jirim ak baatin laa wax. Taalibe bu nekk jirim nga ci si kanam sëriñ. Ndono gi nag mooy xam-xamu Yàlla bi subhanahu wa taala, ndax ding si jot wala des si jot, des na ci yow ak nga topp. Waaye kii de moom matal na kóllëre gi diggante bi ak boromam, moom Mawlaa Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu sahibul faydatul kubra. Waxtaan wi mu ngi gudd, Kon ñu ngi koy tënk foofu, di ko yemale foofu, di wax ne seen mbokk la woon Ousmane Seck, taalibe Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, di jaamam, di taalibeem, di liggéeykatam. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di sàkku seen ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.